Waa Ndewa, yow ana Géy? Moom bañ xëyee ba léegi man tegaguma ko bët di.
Géey moom lal ba, baraada ba, dus ba ak lekk moom dañ ko ndayale rek. Xaaral ma woo ko ma xool fu mu nekk ba xam. Géey!
Naam, maa ngi ci duus bi, maa ngi ñëw.
Waxoon naa ko de, moom boo ko gisul rek mu ngi ci dus bi, muuti gee repp moom day rek lay def.
Xaaral, moom naa ko wutal liggéey. Mëntu nekk ci kër gi dus ba lal ba rek, dus ba lal ba rek, loolu moom du fi amee. Foog ma wutal ko liggéey. Xale xale la, mën na dem liggéey jànq, dem ménage ak yooyu.
Lii tonto da ciy baax sax ndax yaram bi tas, parce que moom lekk rek lay def ngandaayam.
Yow Ndew, li nga doon wax yëpp dégg naa ko, li ngay wax sama tonton yëpp dégg naa ko, waaye dangaa seytaane ba bëgg a dee. Yaa ngi ni kër gi defoo fi dara lu dul lekk ak naan rek ak tëdd ci lal bi. Te xool nga bu ma moytuwul ci kër gi, man ak yow dina mel ni tol, dégg nga? Loolu laa am lu may wax ak yow nag.
Du tonto yaa ngi koy dégg na man duma moroomam, li ma liggéey ci kër gi moom xaaj bi du ko liggéey, mu defa bakkanam bi mel ni airport nii.
Ne paak bu 100 francs, sa veer yi ne kubéeru baraada, sa kanam gu ndaw gi, gis nga kanam day yaatu ndax boo ko defaree mu rafet. Loolu laa am lu may wax ak yow, te boo ma moytuwul ci kër gi naa la dóor ba pan sa kaw.
Eh acca, dem leen ci biir, bu ma fi déggaat kenn muy coow. Waaw, mos naa gis lii man.